لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi moom suñ mbokki taalib yi ñu àndal di mbokki taalib yi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñun nga doon liggéeyaloo fee ci Daaru Tanzil, muy jàngalekat ya ak ña fa jaar ñëpp ak lenn ci soxna yi ñoo ñëwoon tey jii di la siyaare, di mbooloo moo xam ne ñoo dem ba am seen pasteefu bopp, xalaat ne liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ci nga nekk bu dégg bëccëg, ci liggéey boobu daara jee bokk ci, te ñoom ñi fi jaar ñëpp kenn ku ci nekk yëg nga sa bopp ci ne am na lu ñu def ci yow. Yëg-yëg boobu nag moom la ñu am ngir fas yéene ko ànd ak yow liggéey bi, fas yéene ñu fa ci seen kàttan toll, fa ci seen xalaat toll, ñu ànd ko yow. Loolu ci la mu xalaat yooyu moo dem ba ak pas-pas boobu moo dem ba jur daayira bii. Biñ ko sosee nag, jublu gi rek mooy loolu. Bu ñu sañoon tey kenn ku ne am na pas-pasu suñ boroom defal la kàttan ak barke boo xam ne da nga mën a gàddu lépp lépp lu daara ji soxla nga gàddul ko sa bopp. Kenn ku ne am nga pas-pas boobu, waaw. Waaye fi seen kàttan toll ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy def seen kem kàttan, bëgg la cee jàppale ak aw la ci fi seen kàttan, fi seen kàttan, fi seen xel toll. Loolu mooy liggéey bi. Ah, moom nag ginnaaw lii rek fi nekk, tool bi ak liggéey bi ak jumtuwaay yi liggéey. Wax naa leen léegi bi ñuy wax ay jàmbat bëgg ñaan, may leen ñaan gi moom genn lay doon. Bu demee fa sëriñ bi, sëñ moom li mu am naa yàqin ci ne liggéey fi mu bëgg mu àgg moom àgg fa dana fa àgg. Ah, ndax sëriñ Tuubaa lay liggéeyal. Sëriñ Tuubaa ku muy liggéeyal dana la wax jumtuwaay yoo liggéey. Kon jàpp nan jàpp ne lii ci jumtuwaay yi la bokk. Kon nan fexe ba nun am pas-pasu bokk ci jumtuwaay yooyee, jumtuwaay sëriñ bii nga xam ne sëñ bee koy liggéeyal te dana ko jox jumtuwaay bi mu liggéey. Waaw, kon lii ab lan la ci jumtuwaay. Waaw, kon sëriñ bi ci gàttal lii moo wundu mbooloo mi. Ah, ñoom nag kenn ku ne am nga yéene, am nga pas-pas, waaye nag seen doole néew na, seen kàttan néew na, waaye xam nañu ne Sëñ Tuubaa moom fàggu na lépp, te it xam nañ ne ay pàgguteef yi nga xam ne moom mooy pàgguteefam, pàgguteef yi ay dafa fàggu jëm, fàggu jumtuwaay. Xam nañ jëmm yi nga xam ne Mooy ay pàgguteefam ñu war koo taawul liggéey bii, xam nañ ne Mbàkke kenn jiituwu la ci. Nuy fas nañ yéene joxe suñu lépp, fasuñ cee desal dara. Ñun ñëpp foofu lañ, ñoom ñi ñëpp foofu lañ nekk. Waaw, xam nañ ne sëriñ bi li kenn ku ne la cay jëriñ mooy joxe sa bopp, mooy joxe sa bopp. Fa mu jaaroon rek la nu jaarale. Waaw, waaw. Mu baa yaxa googu nga xam ne des ci loolu, desalu ca dara. Waaw, desalu ca dara. Nu itam buñ sañoon su ñu joxe suñ lépp, nu nangul lépp. Waaw. Ndax xam nañ ne, xam nañ xam moom nun am na lu ñu jàng ci yow. Am na lu ñu jot a xam. Li ñu jot a xam nag doy noonu sëkk ab soññi. Waaw, doy noonu sëkk ab soññi. Kenn ku nekk, li ñoom ñii li ñuy doon doon gone, li ñu tuut, kenn ku ne am na, def na la soññ, def na la ab soññ ci boppam. Waaw, kenn ku ne rek am na soññ ci yow. Waaw, loolu nag, waaye nag, Mbàkke moom, ku dem dañ laa dimbali. Waaw, kon nag nga duggoon na ci pàgguteef boobu. Waaw, nañ nu gàttandu, toomoon te dimbali nu. Waaw, fañ bëgg a àgg. Fa loolu lépp sax dañ ko dëxëñ ci sa bëgg. Waaw, dama ko daan waxee rek, moom daal li nga bëgg ci noonu, ñaan ko sa boroom. Waaw, nun amun genn bëgg, sunu lépp dugal na, dugal nañ ci sa bëgg. Waaw, amuñu lu ñu xëcc, amuñu lu ñu, amuñu ixtiyaar. Waaw, xam nañ ne li nga nu bëgg la ci sunu lépp nekk. Waaw, kon li nga bëgg ci nun, na nu ko ñaanal. Buñ ko amee, boo ko amee, nu am li nu bëgg. Waaw, nun nag, ñaan, ab taalibe sañ naa yalwaan. Kon ñoo ngi yalwaan ci suñu boroom ak ci barkeb Sëriñ Tuubaa, mu guddal fan wi, yokk wér gi, yokk kattan gi. Liggéey bi foo bëgg mu àgg fa, na àgg na ko borom bëgg. Waaw, na àgg nag Sëriñ Tuubaa na jëf, suñu borom jëfe coobareem ci yow. Waaw, ba liggéey bi Sëriñ Tuubaa yi foo bëgg mu àgg fa ak noo ko bëggee, mu àgg ni ko borom bëggee. Mbàkke, waaw, cib tënk rek. Daayira bi nag, kon sëñ Cheikh Ibrahima yi, kon mooy jëwriñ ji. Xam naa danaa ko jox moom mu leeral la li ñu ci war a leeral.
Daayira bi nag, comme ni nga ko xamee, tur bi yaa ko joxe woon, muy daayiratul Iraadatu wal Himma li xidmati Cheikh al Xadim. Sànq ba ñuy waxtaan ci daara ja, dama ni leen, suñu yaakaar ji ci suñu kanam de moom raw na, ma nga itam ca kanam, te la ko may du lenn lu dul al iraadatu wal himma li xidmati Cheikh al Xadim. Loolu laa wax ca daara ja, ma ne leen nag kon ku wuyoo tur woowu war ngaa fexe ba doo des ca ginnaaw, ndax des ca ginnaaw gàcce lay doon ci yow. Loolu kàddu yooyu rek laa waxoon, ma koy waxaat ci sa kanam. Di la ko seedaloo bu baax a baax. Di wane ne ñoom dëgg li leen war ña nga ca bu baax a baax. Nga ñaanal leen rek ni ko sëriñ bi waxee. Lañ am yéene def ko, liggéeyal la ko yow. Nga ñaanal leen ko yow. Ñoom ñu am ko. Ndax suñ ko amee day, danañ ko defee noo xam ne xam naa ne soxol dana sedd. Ndax yéene jiñ ci am ak bëgg-bëgg beeg yëg giñ ci am, xel mënu koo xalaat. Kon nag ñoom ñi ngi yalwaan nga ñaanal leen seen bëgg-bëgg boobee suñu borom sottal leen ko, ba ku nekk si ñoom yéene ji mu am mu mën koo defee nu kawe njortam, nu kawe su njort. Waaw, lii nag mooy addee ji nga xam ne ku nekk si ñoom lam naroon teg ci sa loxo moom lañ dajale nii rek.
Dégg na ni Sëriñ Muntaxa waxee, dégg nañ ko bu baax. Ni Cheikh Ibra waxee, dégg nañ ko. Daanaka suñuy wax moom lépp mën nañ koo bàyyi ci, mën nañ koo tënk ci baatu cant rek. Gën a sant suñu boroom, booleeg sëriñ bi. Gën a sant sëriñ bi muy suñu lépp. Gën leen a sante bu baax a baax a baax a baax. Di gën a sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Ndax wax ji yëpp bëggoon a wala yëngutu bépp ak Lépp daal jubluwuñ ci woon dara lu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moo waraloon it daara ji. Loolu baat bu weesul benn baat boobu. Dañoo jugoon, dañ cee yéene woon a, xëy na moomuñu suñu bopp sax, waaye dañ ko defoon muy loo xam ne moom dañ koy def suñu ngonal bopp, suñu mbokkum bopp moo xam ne dañ ci bëggoon a liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu nag, bi ñu sosee daara ji léegi, bu fekkoonte ne rekk it ñi ci jaar dañ cee jaare nii ngeen ci jaare, yéene ji ca jëw nga xam ne mi ngi ci biir, bëggoon booba ku fa jaar itam amuk defaru, defaroo benn, ndax defaru ci la lépp nekk. Loolu am, loolu mi ngi woon ci biir yéene ji, liggéey Sëñ Tuubaa. Te mébét nag itam ku ca jaar, sa lépp defaroo fa. Loolu moo doon yéene ji. Kon gi am nañ ci loo xam ne mel na ne lañ ca doon wut, man suñ xel mën na caa dal, ndax yitte ju réy la. Yéene yooyu ñu ci amoon, fas yéene liggéeyal sëriñ bi, yéene it ku fa jaar nga defaru fa, sa tey defaru, sa ëllëg defaru. Loolu mel na ne kon mën naa ci am xel mu dal, ndax seen taxawaay bi ak seen yéene jooju, seen pëstéef boobu, seen yitte jooju, mu mel ne kon dafa juddoo rek ci sama yitte jooju ma amoon. Loolu bu fekkoonte ne ku fi jaar rek jàll dem ci sa bopp, waaye fekk na nga jële fi loo xam ne dana la amal njëriñ tey ëllëg, loolu doyoon na ma. Moo ko ci amoon, dafay daal di mel ne sama aajo faju woon na ci. Waaye bu demee nii nag, yéen ñi fi jaar, la nekkoon ci man, suñu Borom defal ma ko ci yéen, muy fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dund gi yëpp. Loolu kon dafay mel ne am naa ci lu kawe sama njort ba noppi. Ndax ko fa jaar defaru rek moo doon sama aajo boo gannaaw ba nu sëriñ bi nangalee liggéey bi. Waaye nag jaar fa, la nekk ci man nga jël ko def ko ci sa bopp, fas yéene taxaw taxawaay boobu ci sa giiru dund. Loolu wax dëgg Yàlla tawfeex ju rëy la ci man. Ndax kon dafa mel ne la ma dund am naa ko ba noppi, ñu tegal ma ci lu ko ëpp foofu. Seen jëmm yii nag, kon na ngeen xam ne nii nu ma ko waxee ne sama xel mën naa dal, waaye ngeen xam ne sama xol sedd na guy. Sama yaakaar it gën naa dolliku. Sama xel it dal na bu baax ci li ma doon wut.
Mën naa wax ne ngatanum tawféexi sëriñ bi munu sunu Boroom defal, moom rek lañ ko mën nañ koo tuddee noonu. Ndax lii xam naa lu mu doon yombul. Tawféex ndimbal rek la mën a doon, waaye gàllankoor yi doomu aadama ak doyadi doomu aadama, doyadi gi maanaam lim am dafa diis ba du ci mën a ñàkkee wone ak doyadi, ndax suñu Boroom xëjul ci lenn, xëjul kenn ci kenn, xëjul fenn. Bu teralee boppam, teral doomu aadama, bind doomu aadama, teralal ko boppam, loolu yan bu diis la boo xam ne doomu aadama rek moom la Yàlla mën a kàttanal ba mën ko jéem a yenu. Kon bu ca doy di feeñee ak gàllankoor yi ni ñu baree ci wàll ci biir ak ci biti, loolu lépp ci yéene ju baax, ci pëste bu wér, ci yitte ju rëy, sun Boroom mii def ak dindi, dimbali nu ca ban mën a gën a jéem a taxaw, gën a dëgër ba mën a jariñoo teraangam ju réy jooju. Te la ñuy dimbali ban mën a xam teraanga jooju, gën koo xam moom mi nu ko jox. Mën koo jariñoo, loola tawféexi sunu Boroom ak ndimbalam rekk la. Sëriñ bi tawféexi boroomam rekk la. Kon bu nu boolee sëriñ bi, tawféex jooju mën naa yéwénal lépp ci lañuy wut te mënuñu ko ñàkk. Loolu waxin la ci liggéey bi. Waaye nii mu doxee rek, mën na cee gis lépp. Daara ji yàggul, waaye jublu gi nga xam ne sunu Boroom defal nañu ko, nu ànd jublu gi, bi mu tàmbalee ba ci sunu jataay bii, loolu leer la. Ndax tolluwaay bi wommatu sunu Boroom rekk la. Waaye ni mu tàmbalee, ngeen doxe ko noonu ba ci seen jataay bi, loolu tawfeex ndimbal rekk la.
Waaye yombul. Bi daara ji taxaweeg léegi, fa tabaarakallaahu, lim bu tol nii jaar ci sunu Boroom ci tawféexi sëriñ bi yombal leen doxin bi ba ngeen agsi fii. Ni ko Sëriñ Muntaxa waxee, ba ci kenn ku ne ci yéen am pësteefu yóbbu daara ji fañ ko bëggee, lépp ci pësteefu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu day daal di mel ne tawféex yu ànd ak xaas la, ndax jàng rek baax na, waaye yéen seen daara ji dafa mel ne jàng la ak tarbiya, ndax nit taalibe bi bu fekkente ne xelam ci sëriñ bi rek lay nekk, xolam ci sëriñ bi rek lay nekk, boole koog nag di sàkku xam-xam, loolu doxin wu bari njëriñ la, ndax li muy indi mooy defaru biir ak biti rek. Dafa mel ne loolu rek lay maye, loolu lay maye defaru biir ak biti. Dafa mel ne yéen ci ngeen nekk te yëgu leen ko sax. Loolu nag tawfeex ndimbal rek la. Man sama cant du loo ma xam ne mën naa koo wax ci sama làmmiñ ci seen taxawaay bii rek, seen jaar-jaar bii, seen yéene ji, seen pësteef bii, seen yitte ji. Loolu suñ Borom mi nu ko defal rek moo ko mën a xam, waaye du loo mën a xam le man. Sant nañ leen sëriñ bi bu baax a baax a baax, ndax lii lépp pàgguteefam rek la. Yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira yépp sëriñ bi fàggul nañu ko, bàyyi ko fi. Waaye nag yoon woo koy maye mooy yéen bi, yoon wi ngeen aw rek. Kon ngeen gën a sant bu baax te gën a am xel bu am dal, am xel bu baax, gën a am yaakaar bu baax, te xam ne yoon wii ngeen aw ci la lépp nekk, ci la teraanga yi tey ak ëllëg nekk, ci la yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira ci la nekk, muccug tey ak ëllëg ci la nekk. Kon loolu ngeen gën koo xamee noonu, xam ngeen ko sax wala ku ci xamul yëg na ko, waaye kon yoon baa ngoog, nanu gën a góorgóorlu ci gën a feddali sunuy laxasaay, fas yéene sax ci liggéeyal sëriñ bi. Buñ ne liggéeyal sëriñ bi daanaka doy naa yem, ndax liggéeyal sëriñ bi Ñun bu ñu xamee sëriñ bi, xam diggam ak boroomam, kon sunu jaamu Yàlla sax gi nga xam ne sañu nu koo bañ, dañ koy bànneexoo ba mujj ñu defal ko sëriñ bi addiyam, door koy tàmbali liggéeyal. Ndax jaamu Yàlla ci boo seetee màggaayu sunu Borom àgg ci kenn mënu koo jaamu, ndax ko màggaayam ak li mu teg fonk doomu aadama ak teral gi mu ko tegal, mu teg ko nag yen boo xam ne mel na ne doomu aadama attanu ko. Moo tax boo ko seetee nii, def na ci ndimbalam, ndax li ñu tuddee jaamu Yàlla mu di jëfandikoo juróomi ponk yi, nekk ci diggante ndigal ak tere. Loolu lu war a yomb jàmm la ci digg ma boroomam, ndax jafewul. Waaye gis nga ni mu daal di mel ne dafa jafe jafe jaam ñi ba sottal ko yombul, jafe na leen lool. Te loolu mooy li gën a yomb ci jaamu Yàlla. Li gën a yomb ci jaamu Yàlla mooy jëfe ndigalal ponk yi, juróomi ponk yi. Te loolu yërmande suñu Borom moo ci feeñ diggam ak jaamam. Kon nu am nan am pëstéefu loolu ca man ci jaamu Yàlla ñu di ko def ngir loolu la tax su ma bind moom la fi andi, moom la fi bàyyee. Sëriñ bi kon bu ñu xamee diggante sëriñ bi ak boroomam, te wéy ci ndigal ak tere mel na ne moo gën a yomb ci jaamu Yàlla. Liggéey sëriñ bi doon a ñëw, te liggéey sëriñ bi mooy liggéeyal ko ci lépp, jëfandikoo lépp lu baax lu mu mën a doon. Kon bu ñu amee tawfeex ak ndimbal ba mën a di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, wëlbatiku mën di góorgóorlu ci liggéey sëriñ bi ci suñu lépp, ci lépp lu baax. Kon sunu jaamu Yàlla nu fas ci, nu am ci pëstéefu def ko, ngir def sunu wartiif, waaye nu fas ci liggéeyale ko sëriñ bi. Door a tàmbalee liggéey nag. Loolu yen bu rëy bu diis la, waaye lu nu ca def suñu diggante sunu Borom jar na lu ko ëpp. Lu nu def suñu diggante ak sëriñ bi ci sante ko ko digg ma boroomam, lu nu ca def jar na lu ko ëpp. Kon nu sant bu baax bi nga xamee ne noo ngi ciy jéem doxin wii ngeen dox, dara génn ci yaar yooyu. Kon màggaayu sunu Boroom moo waral dara am xëjul ci dara, ba tax na loolu Li mu war a yomb yomb, lu jafe la. Waxuma laa nag liggéey Sëriñ Tuubaa ci lépp. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sant rek nu war. Bi nga xamee ne am nañ tawfeex bi nu sunu boole ci jaamam. Tawfeex bi nu sunu Boroom boolewaat ak sëriñ bi. Kon yan bi li muy rëy rëy, ginnaaw nun nee ngi ci jéem suñu kem kàttan te muy dëgg ci nun. Loolu sant rek ci war. Waaye mënal nanu lu ne. Mënal nanu lu ne. Ndax sunu Boroom yomb naa jëflante lool. Rawatina koo xam ne tawfeex na la boole ak Sëriñ Tuubaa. Ni ñu ko leerale, Yàlla boo yéenee lu baax rek, boo ko deful mu fay la ko. Boo yéenee lu bon, boo ko deful mu defal la ko yiw. Boo ne yéenee lu baax def ko, fukk la koy tàmbalee ba ci ay téeméer wala ba ci ay junni. Benn. Yombal na liggéey bi lool, yombal na nu jaamu gi, yombal na nu liggéey bi. Waaye kon sant rek nu war te góorgóorlu suñu kem kàttan. Lay ndigal yeeg tere yi, nu ci def suñu kem kàttan te Yàlla rek tax. Lay jikkoy taalibe, di la taalibe di dolli ci jàmm, ci jaamoom. Nan ci jéem suñu kem kàttan. Loolu mën naa dalal suñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Mën naa rafetal suñu njort. Ba sunu tey yéwén, sunu ëllëg gën a yéwén. Loolu booba nu am ci xel mu dal bu baax a baax. Gannaaw ban sante la yares nag itam mooy feeg noo ngi fi, nan nu góorgóorlu rek suñu kem kàttan ci ndigal yi ak tere yi, suñu kem kàttan ci lépp lu baax. Ni mu koy leeral rek, ndigal ak tere moom suñu Boroom ko moom, bu ko soowoon du ñu ci fay dara. Waaye njëriñ lu amul àpp la. Ko loolu mooy lislaam. Ak taalibe bi nag mooy kiy bëgg lu baax, di sàkku lu baax kem kàttanam, di bañ lu bon, di daw lu bon kem kàttanam te Yàlla tax. Nga boole nag ndigal yi ak tere yi, boo ci góorgóorloo dib julit. Boo bëggee doon taalibe nag, dib julit, dib taalibe, da ngay góorgóorlu ci sax bëgg lu baax, bañ lu bon, di def lu baax, di daw lu bon, sa kem kàttan, sax ca, sax ca dak. Loolu mooy liggéey bi. Kon ginnaaw xam ngeen lépp te yéen a nga ca, muy fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Fas yéene ko liggéeyal ci lépp. Loolu sant rek lañ ci mën. Ak ñaan rek suñ Boroom gën noo dolli suñ tawfeex sëriñ bi. Sëriñ bi gën noo gàttanoo ngërëmam, wommatal nu boppam. Loolu rek mooy suñu ñaan. Waaye jërë ngeen jëf. Lii ngeen def, ni ma leen ko waxee woon ci njëlbéen gi rek, man lott naa ci wane ci sama cant. Waaye maa ngi koy seeral suñu Borom, di ko seeral Sëriñ Tuubaa. Sant naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Ndax kenn ku ne bu fi jaaroon dem ne ci boppam, mel ne sax ku nu fàtte, du tee nu sant Yàlla ci moom, ndax jaar gi mu fi jaar ak lam fa jëlee. Waxuma laa nag bi nga xamee ne kon dafa mel ne da ngeen a gàddaay lépp, fekk sunu ci liggéey bi, nu bokk ci nekk. Loolu du loo xam ne cant la goo xam ne ci man mënu ma ko wax ci sama làmmiñ, mënu ma ko feeñale nenn, loolu teewlu Yàlla mi nga xam ne dara ump ko, te moom moo def, ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax mu def, umpalewul ab taalibeem. Kon nag nan sant Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Fas yéene gën a feddali sama laxasaay rek, fas yéene koo gën a ànd ak yéen, bokk ko bokki taalibe yëpp ñi mu bokk Sëriñ Tuubaa. Loolu rek moo fi nekk. Kon alhamdulilah rabbil alamin, suñu xol sedd na bu baax a baax a baax, suñu xel dal na. Sama xel dal na sama kanam, sama xel dal na sama gannaaw.
Moo
Ñu gën a fonk xasida yi rek, gën a bégal sëriñ bi.